Sëriñ Mortala Fall ak Sëriñ Abdullahi Xaar radiallahu taala anhuma mas nañoo ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lawoo laahu maxtaara lawoo bisub koor, yenu 12 ndab. Ba ñu ko yenn ko baraam nuyu sëriñ bi, dani ko: Mamar, ana sa baay? Mu ni ko ma nga fa, waaye dënn ba da koo daaneel. Sëriñ Tuuba xaada lawoo maxtaara lawoo ni ko: Mamar, dem leen seetal ma sa baay. Ba ñu ñëwee mu ni leen: Bu naat xeetu bàyyi ma la, amul ween, bu naat amul ween, day xool doom ja mu suur, wér naa. Ba ñu dikkaatee sëriñ bi mu ni lu mu wax? Ñu wax ko ko. Sëriñ bi ni: Ibrahima Fall kenn melul ni moom, wér na lool. Dane ko munaat amul ween, day xool doom ja mu suur, wér naa. Ba ñu dikkaatee ci sëriñ bi mu ni lu mu wax? Ñu wax ko ko. Sëriñ bi ni: Ibra Fall kenn melul ni moom, wér na lool.